Ok, Serigne Cheikhouna ñëwoon, Cheikhouna ñu sëñ ko.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Commando Baye, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ziar, Serigne Cheikhouna Sëñ Sall.
Waaw, man de xam naa léegi bàyyi la xel bu baax a baax ci say analyse ak say jàngat, waaye macha Allah.
Waaw, jërëjëf, ñoo bokk sëñ bi.
Li tax mooy macha Allah mooy mbirum Iran, géopolitique mondiale ni muy waxee, day lu ma yàgg a bàyyi xel. Day moo ñor lool, moo tax ñaare bu nit di wax te li muy wax mu doon lu mu xam. Maanaam yow nga xam ni su xam-xam ci wàllu gu mel noonu dalaa ñor, da ngay am kontaan, da ngay fier ci moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam-xam moo demee noonu. Diggante Iran ak Amérique nag, démb def naa ci benn vidéo di ci wax. Xam nga réew moo xam ne ay ati ati at léeg-léeg tas seen diggante am tension bu kawe. Ngay wiccoo mbaalu moom di sànnante ak moom kàddu, jëloo benn décision boo xam ne décision bu xam ne am finalisé. Loolu li muy wane rek mooy ni nga jekkoo woon Irak bu def loolu la fa def, boo ko jekkoo woon kii def ko bu yàgg. Te man fi mu ne li ma bëgg ñu bàyyi ko xel mooy États-Unis, d'accord, puissance mondiale la, économiquement, armement, militairement. Waaye ban guerre la États-Unis mos a gagné?
Ah, loolu de c'est une question qui mérite d'être posée. Nga dëgg de, ban guerre la mos a gagné? Waaw, très bonne question.
Te li mu baaxoo def te ñëpp xam ko mooy day fekk ñaari réew yu am jafe commencé sa xilaaf, mu fexe ba ruuxale leen. Di jaar ci suuf di doxal business am ci jàll jaay am ak ay ca aju. Bu kenn ki demee ba lottu, mu gis ne intérêt ma nga ca ngir lottal ko, ma fa samp ay xalaatam ak politique am, mu wax fa lottoo. Loolu la def Irak.
Dëgg la.
Afghanistan gi, xoolal temps ba mu fa def, temps am fa ndam. Sànq nag maa ngi xool benn scène bu ñuy tuddee Al Arabiya. Al Arabiya mi ngi jàllale America Trump najri mubaahasatin maa Iran wa umurin sa taxdisu in lam natawassal ittifaq. Dégg nga li mu wax, nee na mi ngi amal ay waxtaan suñu diggante ak Iran, ay discussion.
Waaw.
Waaye na xam ni Iran bu fekkee d'accord ci ay accord, lu ñaaw dana xew. Lu ñaaw li xew lan la? Waxul lu leer. Xam nga fi ne mun laal Iran, Iran riposté yàq intérêt yi nekk ci Moyen-Orient bi, loolu ça arrangé wut Amérique. Te yow ci gëstu nga mbir na péng ni Amérique intérêt, parce que bu ko intérêt yi gën a bari ñu ci Moyen-Orient.
Dëgg la.
Ku tey jii mu laal Iran, Iran riposté yàq intérêt yi nekk foofu, Amérique moom moo gën a xam ne loolu arrangé wu ko.
Waaw, loolu moom dëgg la, waaw.
Amérique tamit d'accord, lu mu pare pare ci wàllu militaire, wàllu arme, wàllu technologie, wàllu leneen ak leneen, mais xam na ni Iran pare ci
Dëgg la.
Ko doone taxul nga ñëw sax sax ko jàpp. Leneen li ci amaat tamit mooy biir Moyen-Orient bi Iran dafa bëri ay kuréel. Nekkul Iran rek ak armée. Maanaam jëmmi Moyen-Orient bi, diggante boobu Iran dafa bëri ay kuréel. Moo tax macha Allah maa ngi lay suivre, ngay def jàngat yu am solo. Su ma lay suivre dama ciy kontaan trop trop trop. Wàll nii nag du ma ci dara nag, waaye daf maa ñor lool, daf maa ñor lool. Moo tax ñaare bu ma lay suivre ngay jàllale xam-xam rek dama ciy am contentement lool. Waaye daal xam naa ni li wóor ba wóor.
Waaye yaa ngi Touba wala?
Waaw, Touba la dëkk, waaw, Touba la.
Ah, ok, waaw, Touba moom guerre bi seen guerre la quoi.
Dëgg la, dëgg la. Boo xoolee lu jiitu mama yi nii, xëy na sama mbir dafa gën a jëm ci waxtaanee ak jàngale ak yu mel noonu, waaye wàllu jamono ji réew mi tollee ci nit ñi jug taxaw, même booba dañoo bokkoon taxawaay. Dama la daan bàyyi xel lu baree bari, sa taxawaay yàgg am solo, maanaam ku la yàgg bàyyi xel la.
Ah, kon yaa bokkoon, yaa nekkoon isbu bu takkoon njël bi di sànni xel Mbàkke.
Ah, kooku déedéet, kooku du man de, kooku du man de.
Garsa garsa, isbu yoroon garsa garsa ci nga bokkoon ah.
Déet, kooku du man, kooku moom du man moom, kooku moom defe naa kii fi nekk nii, su ma juumut, bu dee sëñ Fallou Souare mi ma ko yaakaare la. kii def Jàpp nii.
Moom la kay, moom la. Moom la.
Ok, sëñ Fallou mi xam na ma bu baax. Sëñ Fallou moom Ñoo bokk benn koñ bu ñu dëkk, waaye muy sama mbokkum dong Sëñ Saliou nag, ndeysaan, di ku baax.
Dafa mel ni moom la de, sëñ Fallou, yow la, sëñ Fallou soirée, foog naa moom la jàppandal.
Waaw, man la seen seexu naa, noo ngi ziar lu bari naka.
Noo ngi lay delloo siyaare bu wér a wér a wér a wér a wér.
Maa ngi si jàmm, ziar naa lu bari, gëj a gise, xanaa temps yi da ngaa tëju.
De temps yi de xam naa yitte yi rek.
Noonu la, yitte jamono ji rek.
Yitte yi rek, yitte yi rek moo ñu xaw a tënk.
Noonu la, noonu la.
Xam nga boo
leeral am na solo. Nan la bàyyi ngaagale.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Fallou. Xam nga sëñ commando Baye.
Déet, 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 man bàyyi leen, naa leen bàyyi sëñ, waxal commando Baye, bul ne sëriñ de, waxal commando Baye.
Maanaam ñun ñoo tàmm waxee nii rek, ñoo tàmm waxee nii rek.
Waxal commando Baye rek.
Xam nga boo xoolee.
Commando Baye maire Kaolack, wala nga ne ma maire Kaolack.
Ah déedéet. Xam nga boo xoolee Israël, lan moo tax mu ragal Iran? Israël dafa bokk ci ay bëgg-bëggam. Wa hadafu Israël fi man'i Iran min intaajin aslihatin nawawiya, mooy Israël moom, Iran moom bu mu am li ñuy tuddee arme nucléaire, bu mu ko am. Wala nga ni atomique, bu mu ko am. Beneen bi ci toppaan mooy Iran allié yi na seen doole wàññeeku. Hizbullahi Liban. Beneen bi ci toppaat tamit mooy golfe bi, réewu arab yi nga xam ne dañoo collaboré wu ak Amérique lool te Amérique jàppale leen ay alliés. Démb sax maa ngi xool Al Jazeera, ñuy wax naan Trump nee na mënta ñàkk balaa moo jël benn décision mu informer ay alliés yi nga xam ne ñoo nekk ci Moyen-Orient bi. Waaye yooyu moom daanaka ay détails la yoo xam ni amul benn solo. Mais li ma bëgg a wax foofu rek mooy, xam nga dëngte ak fas yéenee doxe maa tey ci àdduna bi weesuwut yow lépp lu lay tax a am doole chaque jour yaa ngi ci, yaa ngi jalgati ba noppi. Kii am réew la comme ni nga nekkeem réew, nekk réew mu souverain, nekk réew mu am état, def seen révolution jaare ci imam Khomeini, yaa ngi dégg, di jugoo ko daanu, ñu embargo ko lu toll ci 40 ans, parce que 1979 ba léegi muy jug di bañ, di jug di bañ, ba fii may wax ak yow nii. Iran kenn umpaliwut ni ay bañkat dëgg lañ. Fi ne Iran dafa am benn pas-pas bu ñu amee ñoom, fi ne boo leen doon rey ba mu des kenn nit.
MLS bu Sonko MLS bu Sonko 2029, tëjal sa micro s'il vous plaît, MLS bu Sonko.
kenn nit ka fa des.
كتب على نفسه الرحمة.
Xam nga boo xoolee, xam nga boo xoolee maanaam même Syrie gi tey nga xam ni Ahmad Sarxate ko Syrie bi muy rëb booba Iran wa tuxaaribu quwaatun iraniya fi Suuriya li daami xukumati Bachar al Assad. Booba Iran dafa doon jàppale état Bachar al Assad. Waaye Israël lan la doon def? Dafa indi opposants yi Syrie fa nekkoon, nga xam ne ay membre lañ ci Jabhatu Nasra. Iran kii Israël ñooñu la doon jàppale. Foofu li nga fi xamee rek mooy jëmmi Israël la Amérique bëgg a féexal ay laafam ci Moyen-Orient mu mën a nooy.
Ok, jërëjëf Serigne.
Israël moom jàpp na ne ngir mu noyyi ci Moyen-Orient bi. Ma ngoog, Israël moom jàpp na ne ngir mu mën a noyyi ci Moyen-Orient bi, faw Iran dañ koy nërmel, tànc ko ba dootul mën a am fenn fu mu jaar ngir mën a poqet ko.
Ok.
Kon loolu benn jàngat bu gàtt la moo bëggoon def rek.
Sëñ bi, kontaan nañ ci yow trop. Ah, del faral di ñëw ci live bi, ah, parce que am nga xam-xam, macha Allah. Sa xam-xam bi aussi soxla nañ ko def. Del faral di fi Jaara, del faral di fi jaar.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, macha Allah, am nga xam-xam trop. Mohamed Bachir Cissé, ñu ngi lay ziar yow aussi, presse, jaajëf. Baye Modou.
Macha Allah, bég nañ lool, ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay bi, di la sant, di la gërëm. Xam naa kon dañuy wàcce foofu kàddu yi, ndax xëy na waxtu wi du man du mayee ñu mën a yaatal lool, waaye daal.
Non, dafa xaw a guddi sax, mais xam naa dinaa leen jëlaat beneen jour boo xamante ne dinañ am jot ñu teel a taal live, parce que fu mu ne xam nga rek 2h30 moo jot Sénégal.
Dëgg la. Ñu ngi bëgg ci suuf nag, neen la sëñ commando, maa ngi siyaar.
Non, sëñ commando amul de, wax leen commando bàyyi rek. Barça ñëwal. Sëñ Soare moo fi nekk ak sëñ Cheikhouna ak kii, wax leen commando Barça ñëwal. Barça, tëjee sa micro.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di ziar bi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Sëñ Barça, sëñ Barça, sëñ Barça, tur bi naan la?
Serigne Bada la, Serigne Bada.
Ah, Serigne Bada. Ah, Serigne Bada, sëñ Bada la, sëñ Bada Kéemaan wala?
Serigne Bada Diop.
Waaye ñu ngi sant bu baax a baax nag, amati na solo lool lool lool.
Ok sëñ Bada, ñu ngi lay ziar baax a baax a baax.
Waaw, kontaan nañ lool daal, te it yokkoo nañ fu baax a baax si jotaay bi. Di leen gën a ñaanal bu baax a baax. Xëy na dañoo mën a wut wax daal, waaye gis nañ fan yi di jot a xew ci diggante Iran ak kii.
Yow foo nekk, sëñ Bada? Touba nga nekk? Oh, am na ku ko woo téléphone de, am na ku ko woo téléphone quoi. Léegi dama ñëw ci Baye Dame, ñëwal balaa sëñ Bada di ñëw. Baye Dame, tëj sa micro ak El Hadj, après ma ñëw MLS, ñu tëj live bi ak gars yi. Sëñ Bada, pare nga?
Pare naa, waaw, pare naa kay.
Pare loolu, yow seytaane nga quoi, ay sëñ. Non booy, yow tey sëñ Bada, continuer. Sëñ Bada, am na ku la moo de taalibe bi du bàyyi. Wala soxna si mooy woote, xanaa bi mooy woote soxna si.
Waaw, soxna.
Soxna si mooy woote. Gis nga, soxna si moo koy woote. Soxna si mooy woote si biir. Boo amee soxna yoo xamante ne dañuy gën a bokk bu ñu bàyyi seen sëriñ, seen sëriñ di waxtaan ci man vraiment man soxna bi amul taalibe. Yow am taalibe, yow kilifa di wax da koy woo téléphone, vraiment xëy na amul taalibe dara dara dara. Léegi El Hadj ñëwal, El Hadj Ndiaga ñëwal. El Hadj, tëj ko micro.
Asalaamaaleykum commando.
Waaw kay, sëñ El Hadj ñëwal.
Futur maire de la région de Kaolack.
Waaw, aja wax ko ci kaw.
Ñu ngi ko yéene di la ko ñaanal sa mbir boobu, Yàlla na ko suñu borom defal te mu jig la.
Amiin waay, amiin waay.
Nit de moom loo jéemul rek doo ko mën.
Dëgg la.
Waaw, kër kër rek bu am kër rek. Loo nekk daal gëm ko, Yàlla mën na la cee jàppale.
Amiin waay, amiin waay.
Waaw, kon nag adduna bi daal da ngay toog ba mu yàgg da nga naan sax alhamdulilah. Gis nga commando, Yàlla du juum de. Yàlla buy defar day mel ni day yàq, wala bu yàq day mel ni day defar. Américain yi lii leen dal tey ak nii muy demee nii tey, ñëpp ci war a dolli sant suñu borom. Ñoom yaakaar nañ ne ku nekk ci àdduna bi dañ lay noot nga topp seen ginnaaw, boo toppul seen ginnaaw ñu noot la. Daana ku ko wax sànq, américain yi musuñoo gagné une guerre solo, musuñoo gagné benn guerre boo xamante ne ànduñu ci ak européen yi wala ànduñu ci ak keneen musta am. Dëkk buñ dem ñoom kese dañ koy yàq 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 ba mu yàqati lu naan dañ koy defar te duñ fa defar dara. Amul benn dëkk nag, ay Afghanistan, dëkk yi mës a dem yëpp yàq la ñuy def, jël fa lañ soxla, mais mësuñu dem ci dëkk defar ko, maanaam commencé guerre bi jeexal ko am ca ndam, musul am. Waa ji nag moom, man li gars yi waxoon ci moom rek, xam nga américain waxoon nañ ne kii wérul, il faut ñu xool boppam bi, dafa mel ni dafa am lu ci am. Moo tax biñ ko fàttee, wallaahi azim, nee naa juum nañ. Il est malade, wérul.
Ok, merci El Hadj. Après yow dinañ la jëlaat bu ñu ñëwaatee ci waxtaan bi rek.
Waaw, léegi de commando, ma nga baal ma, ma wax sama benn soxla. Ñun ñi nekk fii Europe, nekk fii Espagne, commando, xam nga Espagne day may ay kayit, ngeen baal ma nag, loolu dama ko ci cabaxal te dafa am solo. Xam nga Espagne day may ay kayit te sa live bi dafa am solo te wallaahi azim commando, ñun dañuy dem ba mu yàgg dañ naan ñun xaw ma lan xam, xaw ma lan moo ñu dal quoi, puisque ñun suñu député yi nekk fii ak ñi nga xamante ne ñoo ñu représenté fii tey, waat naa ko ci Yàlla commando, bu ñu amee problème duñu leen gis, duñu leen dégg. Dañu am gàcce gu rëy, billaahi wallaahi taala. Ndax tey defe naa ne waroon nañu yónnee tey fii Espagne, maanaam benn genre loo xamante ne pour ñu mën a fexe profito Sénégalais yi fi nekk yëpp am kayit, ndax am passeport, am kii casier judiciaire. Waaye problème boobu la ñu am te amul fenn fu ñu ko doon, amul kenn ku ñu taxaw. Lii gàcce la ci Sénégal. Commando, da ngay dem ba mu yàgg da nga naan man sincèrement changement am na, mais da ngay dem ba mu yàgg nga ne lii dëkk bi du mës a changé quoi. Ndax boo yi fi nekk tey, bu Espagne amee xel wala bu bëggee réewam développé, am ay liggéeykat, mu ne dinaa fexe xale yi fi nekk yëpp ma may leen kayit. Waaye état Sénégal war na cee jóg. Yeneen état yi fi nekk yëpp seeni dëkk dañuy liggéey samedi ba samedi sax dañuy liggéey ndax dimbale seeni doom ñu am passeport, ñu am casier judiciaire. Waaye wallaahi azim, ñun ñii problème yu rëy la ñuy am. Passeport pour nga am ko mënoo ko am, te ñu naan ay ministre des affaires étrangères ak député de l'extérieur. Nañu dimbale te Yàlla tax. Te lu fi xale yi def ñu ne xale yi dañoo réew. Xale yi réew. Man mii di wax nii, waat naa ko ci Yàlla, man am naa sama kayit, maa ngi sama jabar, mais wallaahi ça me fait mal may gis xale yi Ñuy am ay jafe-jafe passeport, di am ay jafe-jafe casier judiciaire, te affaire yi dafa am temps. Temps bi bu xesee ba passé rek, ku ci am doom dootoo ko am. Lillahi wa rasuli, encore une fois dañu ñaan état Sénégal.
Gaa yi dëgg nañ la, incha Allah autorité yi dégg nañ la. Xam naa aussi kilifa yi aussi nañ ci réagir, te ñu aussi xam naa dinañ ci waxaat ci beneen laaj.
Waaw góore waay, dimbale ñu ci rek te Yàlla tax wax rek, billaahi dina ci Yàlla dina la barke rasul. Jërëjëf.
Incha Allah dinañ ci wax bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Dinañ ci wax bu soobee Yàlla aussi.